Salaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp bi ngeen ñuy topp fii ci Sénégal 7. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ziar képp ki nga xamante ne rek yaa ngi woon ca màggalu Touba ga ngir Serigne Touba Xaadimul Rasuul. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax ni nag màggal gi macha Allah neex na, ala daw me na, yàlla nañ koy fekk ay at yu bare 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 bari. Nee naa la ki liggéey liggéey bu rëy bi daal di dem tukki indi sëriñ bu baawaan bi, macha Allah, tubarkalla. Boo demee Touba rek xam ne Serigne Touba kenn la, soo demee Touba rek xam ne Serigne Touba amul moroom, ndax la fa nekk ci ay doomu aadama ñëpp wutali dem Touba, muy li nga xamante ni nii macha Allah. Nee naa la màggal gi bëgguñu woon sax mu jeex, waaye nag nu ñuy def, dañuy daal di bàyyi rek ba déwén, ndax ku ne xam na ne ab murit bu màggal di jeex rek xolam day naqari. Ba tax na noonu la ñuy duggee biir Touba waat rek des fa di ziar Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, Mbacké Balla. Ñuy ziar nag képp koo xamante ne rek kilifa diine nga ak kilifa aada, di waaj nag li nga xamante ni moom moo di gàmm gi. Ñu dëgmal rek wutali gàmm gi la ñuy ziaree Serigne Mbaye Sy Mansour, moom tamit yàlla bàyyi ko fii mu fanam bi gudd lool mu ànd ak wér. Di ziar nag sama waa kër yaay fa ma daloon muy kër Thialla Ngom, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Séri Abdoulaat Sène, ni ñu dalalee gan yi, ni ñu leen tatagalee, lekk gi, naan gi, lépp doy, macha Allah. Ñu wàcc seeni lal jox gan ñi, génn seeni néeg jox gan ñi, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal xol boobu nga xamante ni Serigne Touba tappe na ko ci képp ku dëkk Touba ba nga mën a xajoo gan ñi, ndax xajoo nit yombul. Ñu ngi leen koy ñaanal, yal na leen ci yàlla defal jàmm, gën leen a kàttanal, gën leen a dëgëral, ndax accueillir ay nit yombul, te lool ngeen defal ñëpp. Di ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ziar waa kër Serigne Saliou, di ziar Serigne Laat mu Serigne Saliou, sama Serigne bu baax boobu nekk fële ca Pàkk Dongo ya, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaye saa su nekk rek ak émission Jaljali dañ ci ànd ak ki nga xamante ni mooy sama yaay, sama xarit, mooy Rama docteur Jeeg ji. Ma daal di koy bàyyi rek mu daal di nuyoo askan wi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la Daba Ceena, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar ci bés bu màgg bi ñu génn.
Waaw.
Di ñaan yàlla, yàlla nañ ko yàgg a fekkee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yokk xéewal yi ba bu déwénee lépp loo xamante ne si ñàkk nañ ko ci rek, yàlla fulal ñu ko ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def.
Yaay, nii nga def nag tamit doy na waar de.
Waa, xam nga Dafa tàng.
marron doré lan la? Màggal gi noo ko dunde tamit?
Billaay dafa tàng. Dafa tàng te xam nga man bu tàngee te ma ragal tàngaay moo tax may def nii rek.
Waaw, loolu am.
Te comme dañu di mag, suñu yaram neexul, ñu ne nañ defi fi mag rek.
Waaw.
Waaye maa ngi nuyu mbokk internetu Sénégal 7, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ñu duggee ci màggal gi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di Daba wax léegi rek, yàlla nañ ko yàgg fekkee ci barke alquran. Yéen ñi nga xamante ne si yéen a dëkk Touba tey dalal gan ya, di ko doore ci Serigne Mountakha, macha Allah, ba liir bi doog a judd, ñoo ngi lay ziar di la wax ni macha Allah, màggal gi neex na, am na solo. Liñ naan yet wa dal na fa mu daan dal.
Wallaahi.
Yàlla na ngeen ko yàgg fekke, Yàgg dalal gan yi.
Allahumma amiin. Amiin.
Gan yi macha Allah kontaan nañu di ñëw di soulagé wu, di bég, macha Allah. Waaye may ziyaara, waaye may ziyaara sama sëriñu borom kër ba nga xamante ne si moo fa nekk nag, muy sëñ Moustapha Lo. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Waaye maa ngi nuyu soxna Astu Gaawaan si, maa ngi koy nuyu moom it, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Di nuyu Aïda Fall, sama xarit, amoon yéene ci man, man it ma amoon yéene ci moom, waaye nag jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp. Astu Waagaan, nuyu naa la bu baax a baax a baax si saa waande Kumba. Jërë ngeen jëf.
Waaw, koy noonu lañ koy defee rek, di daal di wéyale li nga xamante ni moom mooy émission Jaljali fii ci Sénégal 7. Nee naa la xam naa ne yëg ñëpp a ngi toog armé wu di seetaan nga xamante ni mooy Rama docteur Jeeg ji ak Daba Ceena doomam. Waaye yaay, tey nag dañuy daal di xuus rek dugg ci biir waxtaan wi. Waxtaan wi tey mooy ba tey ci jeeg ji rek, ndax nee naa la ci jéeg ji la ñuy commencé, fa la ñuy des ak li nga xamante ni moom mooy xale yu góor yi nga xam ni ñooy borom soxna yi, amaana sax ba ci amul soxna. Ñun ñëpp rek fu ne la ñuy dugg, waaye tey dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy wujju peccargo yi. Nit a ngi ci biir kër nekk wujju peccargoom, di ko xoxotal wala mu koy sonal wala mu koy lëjal. Amaana sax yow mi nga xamante ni yaa koy lëjal, sa jëkkër moom kër ga. Kii dafa ñëw rek sëy si, rakku jëkkër ji, sa rakku jëkkër jël ko indi ko ca biir kër ga, waaye yow mi nga xam ne yow la fekk sa jëkkër moom kër ga, nga koy toroxal, di ko xor ñoo ñal, di ko xas, fatt ko, lëjal ko, lëjal ak ay doomam. Mu bari fi lool. Ba ci li nga xamante ni nii mooy wujje gi ci biir kër gi, Wujju peccargo yi léeg-léeg nga am sa wujju peccargo, Yàlla def mu doyadi, wala Yàlla def mu am laago indaale ko ci biir kër gi, wala Yàlla def mu am lu nekk ca moom te bu sañoon du nekk ca moom, ndax nee nañ la ku bind sa bopp rek doo juum. Loolu lépp nekk ci biir kër yi muy lu doy waar. Tey dañ ciy bëgg a xuus daa ciy génne waxtaan wu am solo, man ak sama yaay. Yaay booy, loolu nan nga ko gisee?
Muy lu am solo. Xam nga liñ naan wax waxaat du bari wax, waaye nag comme chaque jour, macha Allah, Yàlla dañu fee teg ñuy wax. Nañu wax rek.
Dëgg la.
Ndax am na ñu ciy defaroo. Am na ñoo xamante ni si seeni bopp daa dëgër lool. Waaye macha Allah, xëy na bu ñu dégloo Ramatulaay docteur Jeeg gi, wala ñu déglu Daba Ceena, wala ñu déglu te keneen ak keneen ñuy wax comme lii ñuy wax tey ji, Yàlla mën naa am mu defar leen. Wujju peccorgo nag, à chaque fois dañ naan moo raw wujju.
Dëgg la.
Ñu ci bari dañ koy wax wujju peccorgo moo raw wujju. Ndax nag yëfi sëpp la lekk bënn nga ca biir.
Dëgg la.
Comme li nga wax léegi, gis nga Yàlla joxewul, dafa appelé.
Wallaay dëgg la.
Yàlla joxewul, dafa appelé. Sa jëkkër bu mënee gan bay tojje tabax di wàccee conteneur, tubaar fakàlla, macha Allah, oto bu rafet bu ne mu gaare ko. Kee jëkkëram mënul, amul, waaye coppatil ca la la Yàlla jox yow, jàppale ko te Yàlla tax. Mais nag foofu damay condamné ñi nga xamante ni si ñoom ñoo bokk ndey ak baay, seeni jabar di fantasiro ci loolu, wala yow sa jabar nga gis muy def naka sudul noonu kële te yow fajoo ko.
Waaye Rama, léegi góor ñi dàq defante jigéen ñi.
Waa, mi ngi noonu.
Góor ñi ci boppam dañuy xeexle seeni jabar, di wujjale seeni jabar.
Moo tax
Góor ñi tamit tas nañ kër yi ci wujju peccal.
Looloo tax ma bëgg a dugg ci ñooñu. Gis nga suñu lu mu neex neex samaa ko dàq.
Dëgg la.
Kii sa jabar la, d'accord, waaye kii da ngeen a bokk ndey ak baay. Bu naawoon tey nga naaw. Kii sa soxna la, kii takk na soxna, kii takk soxna. Yow donte yaay taaw ca kër ga, wala même bu dee doo taaw ca kër ga, yaa nga ca biir kër ga, Yàlla mëne la gan, wala ngan la waay gestul sa rakk jooju, wala ngan la waay gestul sa mag jooju, boole say jabar. D'accord que dafa takk jabaram indi, nga takk sa jabar indi, waaye yow yaay soutien de famille bi. Jàppaleel sa rakk, ndax xëy na boo jàppalee sa rakk ba mu jug, xëy na mu toll fi nga toll wala mu dépassé la.
Aka leer.
Waaye bu fekkente ni si lim li la Yàlla jox, li la Yàlla jox, danga ne man kot sama jabar kot, kon du fulu.
Déedéet, te garab nag ci kaw sax lay fekkante.
Ci kaw lay fekkante. Bu fekkee dangaa soxore sa rakk ja wala nga soxore sa mag, waaye doo ko may loxo. Mu yow yaa ne ci kaw, moom moo ne ci kàmb gi, macha Allah, may ko loxo. Waaye danga naan bu ma ko mayee loxo, bu jógee taxaw tolloo ak man di ma diir mbagg. Pourtant yéen a bokk ween wi ngeen nàmp, bokk biir bi ngeen tëdd de. Boo ko jàppalee jabaram du yab sa jabar, sa jabar du yab jabaram.
Wallaay dëgg la. Waaye Rama, dafa am góor ñoo xamante ni
Waaye peccorgo yi ci boppam dañ naan sama jëkkër a moom kër gi, sama jëkkër li mu am, ñoom ñi seeni jëkkër amu ko.
wallaay amuñu ko.
Ñooy takki or ba fii.
Wallaay yor seeni oto di ñaawlaat.
War naa mën a ne. War naa mën a ne. Loolu sax du dara, ndax wërsëgu jaam Yàlla.
Wallaay.
Waaye na rafet. Am nga ñaari chaîne, ki sa peccorgo la ne ci biir kër gi, wala ngan la booy dem di yëgoo leen.
Wallaay dëgg la.
Yenn katu xëddeem dañuy yëgoo. Bu ngeen yëgoowee, yéen a bokk xew wa ngeen jëm. Yëkkati benn chaîne jox ko mu takk ci baatam, nga takk.
Kon dañuy baax. Waa Rama, mbaa xam nga ni góor ñee dàq wujjale seeni jabar léegi?
Waa, mi ngi noonu.
Góor ñi ñoo dàq wujjale seeni jabar.
Looloo tax
Dañ naan la bërëb sàngam, xew sàngam am na de, na nga def ba mu baax, dumaati leen.
Looloo tax jàmm du fa am.
Loolu la ñuy def loo léegi seeni jabar. Moo xam muy wujju peccorgo bi, moo xam sa wujju bopp bi ngay wujjeel, moo xam sa xarit jabaram. Léegi dañuy wujje ba ci sa xarit bi ngay àndal, sa jabar ak jabaram sax léegi dañuy wujje.
Ba xaw nga leen a rey.
Waaw.
Ba xaw nga leen a rey xewee rek la àddina yàqu.
Dëgg la.
Ay saay saay. Xaw nga leen a rey.
Wallaay.
Bi nga ne tëll di ñëw, seen jëkkër sa dañoo tiit.
Bàyyi nga fa trace.
Laa ilaha illallah, soxna sangu ca. Ah, lii laa bëgg.
Wallaay dëgg la. Wallaay.
Booy dem del def ba mu baax, del nangam. Léegi jigéen jooju di ko dégg ndax danaan ah, sama jëkkër li ma wax nag loolu laay def.
Wallaay dëgg la.
Bu ko defee wujju peccorgo bi ci kër gi danga koy xeeb.
Wallaay Rama, dëgg la. Wujju peccorgo sax li tax ñu dugg ci tey, dafa am koo xamante ni daf koo joytu. Yàlla da koo def mu am laago, nekk ak wujju peccorgoom ci biir kër gi. Ndax nee naa la ku doon bind sa bopp nu la neex ngay bindee sa bopp.
Ngay mel nu la neex ngay mel.
Waaye nag Yàlla mooy kiy bind, Yàlla mooy kiy dogal, te nu ko neex lay dogale. Dafa nekk wujju peccorgoom ci biir këram, Yàlla def mu am laago.
Waaye laago bi mu am tegu ko boppam, Yàlla suñu borom moo ko teg. Mais day dem ba feeñ ci ay yi. Bu ayee dañ naan toggam day yeex, ndax doxin wi muy dox baaxul, ndax dafay soox tànkam. Ba pare yor laago bi xaw a metti te dañ ko jël jox ko ay gi. Mu bari jom lool, bañ ko ko yóbbaale, jël ay gi moom it tegoo ko di xëy di dem marché. Ak laago bi nu mu ko mën a dikke, di ñëw di togg di yàq. Waaye bu ayee dañ koy mokkee, di ko reetaan, di ko kokkali, naan togg gi day yeex. Rama, loolu bari ci biir kër yi. Am ñuy ànd ak laago nekk ak seen wujju bopp wala seen wujju peccargo. Ñu di leen ci reetaan wala du leen ci ñaawal, wala ñu di leen ci teg naqar boo xamante ni ñu ngi koy wéyaale. Te ku doon bind sa bopp ne la neex ngay mel. Mu doon loo xamante ni ñu ngi ci biir kër yi, jigéen ñi di ko jooy. Ndax ki nga xamante ni yow amoo laago, soo xëyee da nga naan ñokket fudd nam la neexee. Waaye Yàlla bindee noonu, dem sa marché ñëw togg sa añ. Boo paree def la nga war a def yëpp. Kee Yàlla may na ko loo xamante ni nii mooy laago bi mu àndal, bu xëyee bu demee marché balaa muy ñëw dina am ab diir, ndax ca doxinam la. Bu ñëwee buy togg dina am ab diir, ndax ni ko Yàlla suñu borom bindee la. Loolu dal ko. Boo baaxoon da ngay ñëw di ko jàppale ca la muy def, wala soo baaxoon da ngay ñëw di ko may courage wala nga koy may force, waaye doo toog di ko ree. Te Rama nag dund gu sotteegul lu ne xam ne.
Wallaay lu ne xaj na ci.
Te ku nekk ci xale waroo ree ku ñu jam.
Waroo ree ku ñu jam.
Thème bi tey lii moo ko ëmb.
Dañoo réere mbir. Ñooñu dañoo réere mbir. Xam ne laago googu teg ko boppam.
Wallaahi.
Suñu borom ak ko teg. Te pourtant laago fépp lay ñëwee de. Yàlla rek a xam.
Wallaahi.
Mën nay ñokket di fireeku. Nga xëye ko, nga juddoo ko, yaroo ko, màgge ko, macha Allah. Dem ba Yàlla def la nga doon diryanke bu mat sëkk, macha Allah. Nga def accident.
Wallaay dëgg la.
Wala nga def AVC. Wala leneen ak leneen. Kon dund gu sotteegul lu ne xaj na ci. Kee xëy na laago go da koo judduwaale. Day dem ba dootu ko saf.
Wallaay dëgg la.
Ndax Yàlla ko bindee mu gëm Yàlla.
Wallaay.
Waaye yow mi nga xamante ni si dangaa dem macha Allah ba mat li nga doon, Yàlla teg la laago, yow stress ngay dunde ba ba ngay faatu.
Wallaay dëgg la.
Ndax doo ko xam te doo ko tàmm.
Wallaahi.
Ndax ku daan def ñokket, yëkkati sa siwo, dugg ci sa douche, sangu ba set wecc, sa jëkkër bu ñëwee ngay jaabante di def say di dressage ak di kii. Nga dem ba toog ci chaise roulante, lépp dañu la koy defal.
Wallaay.
Nañ ci bàyyi xel.
Bu baax a baax a baax. Kin ne laa ma waxoon laago du wees.
Waaw kay.
Kuy dox ba mënatoo dox, mala ngay dem ba mu wax ba mënatoo wax.
Waaw.
Wala ngay def ba mënatoo def.
Waaw.
Laago du wees. Kon ku nekk ci xale waroo reeku ñu
Te bu boobaa macha Allah lépp dañu la koy defal. Loo doon nëbb day feeñ.
Wallaay dëgg la.
Li nga gën a bañ moom la ñu njëkk a laal ci yow.
Aka leer.
Boo duggaan toilette yaay raxas sa bopp ba mu set. Bu Yàlla dogaloon tey jii loolu dab la, dañu lay raxas ba nga set te doo ci mën dara.
Maa la ko wax de.
Sa taatu waxande wala sa suufu armoire loo fa doon nëbb day feeñ. Ndax fa nga toog, fa ngay toog naan yëkkatil nangam, defal ma nangam, defal ma lii, waxal ma lii. Moom la ñu njëkk a laal.
Wallaay dëgg la.
Ci yow. Waa kon nag yéen ñi nga xamante ni da ngeen a nekk ak seeni peccor go ñu am laago, ngal la waay bàyyi leen ci li xel. Boo leen mënul dimbali, bàyyi leen di leen diiju.
Bu leen yokk naqar.
Bàyyi leen di leen yokk naqar. Te Yàlla gëmut nelawul.
Déedéet.
Te Yàlla lépp lu mu bind rek xam na ko.
Te ku soxor di ko def ci àddina.
Te laago kenn du ko yeewuwaale ci bàmmeel.
Wallaay dëgg la, déedéet.
Gumba kenn du ko yeewuwaale ci bàmmeel. Te ñoom ñooñu dañoo gëm Yàlla, Yàlla teg leen natt boobu ñu gëm ko.
Wallaay dëgg la.
Sama papa daa mës di waaraate, macha Allah, am gumba goo xam ne madun madun lañ ko daan wax. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Di waaraate daan ne gumba du dugg àjjana, lafañ du dugg àjjana, muuma du dugg àjjana. Kooku daal di pare ñëw ci suñu kër, daal di teg yat wi, daan ne na ko sam papa leeralal. Alaaji su ñëwal leeralal ma. Ndax man duma julli ba xonet, woor bay bëgg a dee, nga naan gumba du dugg àjjana ak lafañ du dugg àjjana.
Ndeysaan.
Lan moo tax nga wax loolu? Mu ne ko ndax kenn du ko yeewuwaale. Keroog yombal xiyaam boo yeewoo da nga yeewuwaale say bët, waaye lafañ bay bu yeewoo day yeewuwaale ay tànkam. Muuma ba noonu.
Wallaay. Kon foofu Kenn du fa retaan kenn.
Ku ca war a texe. Ku ci war a tax kenn du fa reetaan kenn. Te bu boobaa ñëpp ay yem ca suñu borom.
Wallaay dëgg la.
Kon nañu xam, nañu gëm Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Te xam ne lépp loo xamante ni si suñu borom teg na la ko, teg na ko nit ki, jaruta ree.
Wallaay.
Waaye nañ ko jàngal la, waaye nañ ko jàppale. Te bari na ci.
Wallaay dëgg la.
Gis naa ci koo xamante ni si macha Allah dafa amee laago. Waaye ku ñëw bëgg ko takk si sax danaan moom du sëy ci kër goro, du sëy ci kër njëkke. Xam nga rek ak sama laago.
Ndeysaan.
Bëggumaa dem Ñuy def li ñuy def te duma ko mën a def ñu di ma ree.
Wallaay dëgg
Te lépp loo gis commencement la. Gis nga nit ku ñuul ci boppam, nañu ma baal ci kàddu gi, am na ñu bari yërmande.
Wallaay dëgg la.
Am na ñu bari yërmande lool ñoo xamante ni si boo ñëwoon tey ji sa kër, seen kër, dañ naan la bul def dara. Seeni doom lañ naan jugal jàppal ko, bàccal ko nangam, defal ko lii, defal ko lii, dama nga defaral ko néegam.
Muy wujju wi nga fekk si.
Muy wujju wi nga fekk si.
Foo gis ku bon am na ku Dëgg la.
Am na ku baax. Muy wujju wi nga fekk si, moo xam muy sa wujju sa ngeen bokk jëkkër, moo xam bokkoo Moo xam muy sa goro, muy sa njëkke.
Muy sa goro, muy sa njëkke.
Am na ñu baax, am na ñu laabir, waaye am na ñu saay-saay.
Wallaay dëgg la.
Am na ñoo xamante ni si dañ la koy diijoo cëy yàlla ba mu ñëwee ci sama kër gi ba tey de suñu kër gi sax dafa arrière. Eh, muy soox ni indaale gaafam.
Laagoom gaafam.
Dañ naan muy soox indaale gaafam. Waa léegi laago gaaf la.
Dëgg dëgg.
Wax leen kook yàlla. Dañ koy waxtaan ak suñu borom.
Wallaay dëgg.
Suñu borom mi côté kon loolu gaaf la.
Wallaay.
Dem na ba booy takk soxna sax dañ naan muy yow ka muy takk de day soox, wala ka muy takk de loxo ba nii la def,
Wallaay, wala day direeku, day diri tànk moo yow ki mu takk gis ngeen ko. Day diri tànk bi de wala day nangam de.
Loolu pour lan? Teguñu ko fenn.
Wallaay dëgg la.
Ñoo ngi réere mbir.
Wallaay dëgg la.
Ñun ñëpp a yem fa yàlla.
Wala nga gis ku laago nekk en état di accoucher. Mu metti lool ci moom. Ndax nee naa la yàlla suñu borom moo tracé nu mu ko neexee.
Nu mu ko neexee.
Bu accoucher mu metti mu ñëw yor doomam. Yow nga xam ne yow la nekkal, moo xam ngay wujjam, moo xam ngay njëkkeem, moo xam ngay goroom. Nga seetaan ko, doo ko dimbali ci dara.
Bon rek.
Bàyyi ko mu sonn, bàyyi ko muy souffrir, wala nga bàyyi ko mu am loo xam ne da koy naqar pour mu yëkkati doomam nàmpal ko sax problème la. Muy loo xamante ni ñun jigéen ñi tamit war nañoo tappewaat suñuy xol. Bëggantewaat ci suñu biir, jàppalante ci suñu biir. Ndax àdduna dafa doy waar te àdduna day ëlbatiku heure bu mu ko neexee. Kon ni nga ko waxee rek Rama, nee nga am na ñoo xamante ni nii laago da leen di dab. Dëgg la. Am na ñoo xamante ni dañuy xëy rek dox mënuñoo dox, wala am na ñoo xamante ni dañuy doxi seeni soxla di dem ak a ñëw, fakkastalu damm maara day mi si jële ca laago.
Billaahi.
Am na ñoo xamante ni nii dañuy dem pikiiru ji ñëw ca laago.
jële ko
Am na ñoo xamante ni nii dañuy dugg ci oto maara day mi si def soog jëlee ca laago. Mais loolu lépp dañoo war di ko bàyyi xel, xam ni nit ku nekk tànk yaa ngi dox ci àdduna rek. Bul ni dara weesagum na ci man.
Waaye am na ñoo xam ne Dañuy yeewu rek ni bërët wàcc, bëgg a wàcc seenub lal doon mën a wàcc.
Te dootuñ ko mën a ti kese. Am na ñoo xam ne dañuy dugg oto sëgg duñu siggi. Yàlla tegee na nit laago nu ne.
Tege na ko nu ne.
Yàlla it rayee na nit nu ne. Rayee na nit fu ne, rawatina nag ci jamono ji. Nit ñi dee deegu gaaw gi, da ngay gis ko wax ak nit léegi téléphone.
Wallaahi.
Coupé, ñu ne diw dee na. Da ngay gis ko audio léegi nit, audio nag moo ci rawati. Léegi moom ni tey dee ñu ne démb la ma doon audio. Taal audio ba di ko déglu, mu leer la ni kii la audio bi mu lay audio mi ngeeg sang froid wam. Bi mu lay audio mi ngeeg force am. Waaye suñu borom ba mu pare ci audio boobu la ko soxla jël ko. Waaye yow miy déglu audio bi doo yeewu ci yàlla. Doo xoolaat sa bopp. Doo xoolaat ni audio bii may déglu kat ki ma ko audio nekkatu fi.
Bu neexoon suñu borom doo ko déglu.
Dëgg la, man mi koy déglu bis dina ñëw ma jóge fi. Muy yoo xamante ni Rama ñu warta yu mat a bàyyi xel la. Nañu bàyyi way laago yi ne ci biir kër yi di fa sëy, ñu di leen di torturer, di leen teg naqar. Am na ñoo xamante ni seeni jëkkër dañuy dawal ci ñoom yërmande, di leen jàppale. Am na ñoo xamante ni dañuy bëgg a dem fenn mënuñoo jóg, seeni jëkkër jël leen boot ak fierté. Man gis naa ko ba tàyyi. Koo xamante ni day am laago bu ayee jëkkëram di ko jàppale. Ci ay doomam jëkkëram di ko ci jàppale.
Ndeysaan.
Bu waree dem fenn jëkkëram jël ko ni ko wàkk boot wàccee ko.
Kooko takk soxna te yàlla tax.
Kooku moo takk jabar te yàlla tax. Góor ñi tamit dañuy bàyyi xel loolu ba pare di bàyyi du complexé.
Kooko takk te yàlla tax.
Doxaan nit mu am laago ñu ne duma ko takk wala duma ko présenté sama xarit. Yow mi ma say cër mat sëkk ba nga ñëw di ko doxaan si, xamoon ndax balaa ngaa dee noonu ngay deewaalee. Ndax yàlla moo bind te yemalewul, nañ bàyyi loolu complexe yi nañ ko bàyyi. Ki nga xamante ne daa laago ak ki laagowul, ñoom ñaar ñëpp ay doomu aadama lañ, te ci yàlla lañ jóge te ci yàlla la ñuy dellu.
Am na ci góor ñoo xam ne sax, Daba doguma la. Am na ci góor ñoo xam ne sax dañ lay gis ak sa laago bëgg la te suñu borom tax.
Wallaay dëgg la, ak a bari.
Ni dinañ la takk te dinañu la jàppale. Waaye sa entourage ñooy lànk.
Wallaay.
Man damaa gis koo xamante ne si dafa bëgg soxna, ànd ak moom ba yóbbu ko ca kër ga nga xamante ne si foofu la ko war a yóbbu. Ne ko chambre à coucher boo bëgg wax ma. Yaayam génne ko ci. Dem ba ñëw ba waxtaan ak ay parents ba ñu jàpp bés. Ñeneen di ko bëgg mu naan yee baax na. Dëgg yàlla kii gor la garmi la. Ndax moo ma bëggal boppam te nee na daf may takk. Kon naa ko xaar. Am keneen ku ñuy takk ca biir kër ga. Ka ñuy takk ca biir kër ga. Buñ ko ñaanalee yàlla nañ ci topp mu naan léegi rek incha allah yàggatul.
Wallaay.
Jékki ba ci yàgg rek déggul lu ni waajaa ngay takk soxna.
Yaay ja génn na ko ca ba set wecc ba dugal ko feneen. Déception boobu mu am. Am ànd ak déception am, ànd ak déception te nday ji nga xamante ne si moom moo jur xale bu góor bi, moo ko ci génne.
Ak laago.
Doo ko takk parce que dafa ànd ak laago.
Wallaay dëgg la.
Yaay yi aussi nañ bàyyi ci loolu xel.
Wallaay tas yaakaar.
Ndax nag jigéen jooju mu tas yaakaaram, jigéen a ko jur. Te moom jigéen la te on sait jamais.
Wallaay dëgg la. Wallaay.
Moom moomu kan moo yàlla kan moo ko ne mën ngaa bañ a jur handicapé? Di nga jur ba caatlu te jur doo jur handicapé.
Wallaay dëgg la.
Kan moo ko ne moom moomu dina mujje ñaari tànkam? Kan moo ko ne njabootam googu mu génne ci sëy bi, muy góor di jigéen, kan moo ko ne kenn handicap du ko ci dab?
Wallaay dëgg la.
Yàlla rek a xam.
Yàlla dong nga xam.
Yàlla doo nga xam. Kon nañu delloo si suñu xel.
Wallaay dëgg la.
Gis nga Daba, nit du xeeb nit.
Wallaay dëgg la.
Li ma gën a bañ ci àddina mooy xeebeel.
Mooy xeebee xeebaale.
Di xeeb nit ki, di toroxal nit ki, di reetaan nit ki, di kankangee nit ki, di toogee nit ki, te ka ngay tooge moo la gën fuuf.
Fekk nga xeebal a gën. Wallaay. Wallaay dëgg la.
Bari na ci ñoo xamante ni si wallahi azim daj nañ ci néegu sëy loo xam ne ba tey ji yàlla dogal seeni borom kër jóge fa wa ilaa ñoom ñu tàkkalikook moom, wala seeni borom kër tey ji yàlla mën a leen gan ñu am lu ne gàññ dem. Waaye nag lu baax kenn du ko fàtte, lu bon kenn du ko fàtte, day ne ci sa mémoire.
Wallaay dëgg la.
Nga boole li la neex ak li la naqari nag pat ñëw di leen dolli teraanga, ñëw di leen defaraatal teraanga, di ànd ak sa jëkkër di ñëw di leen defal teraanga, naan sa jëkkër terala sa mag ji, terala sa rakk ji, terala sa yaay, terala say bokk, te pourtant daj nga fa lu mburu dajul ca taal ba.
Wallaay. Wallaay dëgg la.
Kon delloo si leen seen xel.
Rama, ba ci sax ñu góor ñi, léeg-léeg nga am sa jëkkër mu am laago nga di ko nëbb.
Waaw,
Sama jëkkër la daa am laago, duma ko présenté kenn, pour la wala sa jëkkër am laago ci boppam nga naan bëgguma ànd ak moom fenn, ñu naan xool leen jabaram ji. Am na fi. Am na ñoo xamante ni seeni jëkkër ci pousse-pousse lañuy toog ñu di ko nëbb. Am na ñoo xamante ni seeni jëkkër dañuy am laago ñu koy nëbb seeni mbokk bañ koo présenté, pour lan? Mais laago boobu mu am, lu tax nga dugg ca moom la?
pour lan? Waaw, li tax kon ñu duggoon ca
Wala am na ñoo xamante ni xaalis moo leen ciy dugal.
naa xaalis leen ci bëgg a dugg
Kii daa am laago waaye naa sëy ak moom ndax la mu yor, waaye bëgguma ko wanele kenn, bëgguma ko nuyoole kenn, bëgguma ko présenté kenn. Pour lan?
pour lan?
Parce que nag yàlla nee naa la moo bind nit ñi te yemalewul, te yàlla moom laagoom da koy teg ku ko neex. Léeg-léeg sa wujju peccor go muuma di wax ak yow nga naan nañ ko jëw, dégguma di. Mais nga defee ne loolu yàlla dina ci ànd ak yow, du ci ànd ak yow,
Dëgg la. Ak bu kiyee nga naan xoola bu xasee ba wane gannaaw doot lii diw diw naan xoola de kobas ko bu la wanee gannaaw jeex na de, déggatul de, xamatul lu muy wax, xamatul lu muy nàngam.
dootu la dégg. Billaahi wallaay dëgg la.
Pour lan?
Pour lan? Doy na waar Rama, doy na waar ba ci góor ñi, ba ci góor ñi.
Doy na waar wallaay, ëpp na tool sax.
Man damay insister foofu ndax am na ñoo xamante ne dañuy ànd ak seeni jëkkër, seen jëkkër dem ba ci digg bi laago dab leen ñu tële, ñoo xam dañoo am AVC, ñoo xam mënatuñoo dox, ñu ngi ci ay chaise roulante. Nga ne man du ma yàqal sama dara, ba may takk melul woon nii, du ma fi toog di souffrir. Boo xëyee gàddu nga sa saak dem sa yoon.
Gis naa ci ko ci ber jëkkëram, ber
Billaahi dëgg la.
ber ko cim nekk
Di doxi say soxla.
di doxi say soxla. Bu la woowee nga ne dafa bari wax, kii dafa bari wax, nañu may jàmm.
Dëgg la.
Ah, lan moo tax mu ñuy kii nii sonal na ma.
Wallaay dëgg la.
Bu woowee xale nga ne ko bul dem, toogal, dafa bari wax, bàyyi ko foofu.
Dëgg la. Wallaay.
Mu ne ci néeg bëgg a tuur ndox mënu ko, mënta jóg pour tuuri ndox,
Wallaay dëgg la. Wallaay. Te léppam yow la ko àndal, xaalisam yow la ko lekkandool.
bëgg a dem ci toilette yi mënu ko, xaalisam lépp yow la ko àndal, sampal la kër nga nekk ak sa njaboot, macha allah, ku la gis du néegati bu lu tàng teg ko ci sa loxo nga jonga ma.
Wallaay dëgg la.
Mu sas mu wanel la fu ne, jàppale la ci lu ne, mu dem ba AVC nga beral ko ab néegam, doo dem di ko toppatoo, néeg ba nit mënu faa jub, lu muy def ci kaw ci néegam la koy defee, doo dem di ko toppatoo, doo dem di ko jàppale.
Ànd ak yow fu ne. Wallaay. Wallaay dëgg la.
Am na ñoo xamante ni si dañuy am laago, boo duggee ci seeni néeg wala ñu feebar ba ne laaj, boo duggee ci seeni néeg doo xam ne fii malaata ngi fi, ndax di nga teel a jóg ca njël, defar kër ga, defar néeg ba ba mu baax, sang ko ba mu set, defar ko, puudar ko, def lépp parfum néeg ba, cuuraay néeg ba, def lépp ba képp ku fa ku ñëw di ko seet nga mën ko ne yegsil.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Wallaay. Dugg. Wallaay dëgg la Rama.
Waaye buntu néegam sax danga koy delloo, ndax xetu néeg gi day ñëw di déranger ci ëtt bi.
Wallaay. Anam mu nga ne mi ngi nelaw wala nga ne bàyyi naa ko xale yi.
Nga bakkook moom, nga yaakaar ne yàlla gëmm na mbaa muy nelaw, yàlla gëmmul nelawul.
Wallaay dëgg la.
Te gis nga loola ka dal, loola dal kooka wëlbatiku na ba dal ko jigéen ki,
Ba pare Rama, góor ñi dañuy téyewaat seeni aawo.
mu di ko naqarlu.
Nañ leen di fonk. Ndax léeg-léeg nga dem takk keneen, ñëw indi ko ca kër ga muy wujje. Dara dal la, ki nga mujjee takk ñëw, xam nga lu muy wax? Ah, aawo ma ngi fi, na ko gérer. Man bi ma fi ñëwee yàggul, lii dal ko tamit, tamay xale bu ndaw. Mënumaa toog di continuer di sëy ak moom, xale laa, demaguma fenn, damay xam xool nu ma defee. Mu jël la ja ñax la sa aawo. Amaana kooku lu doon sëyal sëy bu rafet. Nga teg ko fa, dem xooli leneen. Sa aawooy sang mooy def lépp, nga yàqal ko liggéeyam, yàqal ko ay activité am, te du xam nu muy def ndax day am ak yow njaboot. Yàlla bu njaboot ga nekk ay njabootu magum jëm. Dootul mën a tee dem, dootul mën a tee dikk. Day xalaat toog rek nag yaak moom di la faj, di la lijjanti ba keroog yàlla di def la ko neex, wala ba keroog yàlla di la wéral.
Gérer la.
Nañ ci bàyyi xel Rama bu baax a baax a baax, loolu ak a bari ci biir kër yi. Moo tax ma bëgg góor ñi seen jabar yi ñu njëkk a takk teg leen ci kër gi, bu nu bonee seen yaay lañu, suñu baaxee nañ leen jël di leen tarbiyu, def leen sëriñ.
Ay yaay lañu.
Waaye buñ leen bonal.
Wallaahi Wallaahi ay yaay lañu.
ay yaay lañu. Léeg-léeg nga am ci ay cas yu baree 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 bare.
Te liñ naan fi ma jaar ku fa jaar takk ban.
Dëgg la.
Aawoo jaar naak yow foo xam ne metti na.
Wallaay dëgg la.
Dara xewul sotti. Takk nga nit dugal ko ci biir nekk. Yor ndëstan kese.
Ak a leer.
Ak benn chaise. Valise ba mu indi. Ca la taawlu. Ñaareel bi doom ba ñetteel bi doom. Ndëstan ga mu doon tëdd.
Wallaay.
Ñaareel bi doom, ñetteel bi doom. Mu jigi day lal nii ci suuf mbàjj.
Wallaay.
Tëral doom yi fii. Tëdd fii ak baayam.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Muy taw. Sëb néeg mel ni ay zinc yu bënn.
Paan ngay jël taxaw mu ci taw.
Nga jël paan. Fu ne nga korkoral fa sax njaboot.
Wallaay.
Di ngàcc di tuur di génne.
Wallaay dëgg la.
Am ñoo xamante ni si yàlla nattoowu leen loolu. Ñu ngi ci néeg bu sennul, dara newu ca. Waaye muñal nañ la. Ànd ak yow te yàlla tax. Jàppale la. Boole jig la.
Rama, xanaa xamoo ni góor ñu bari.
Boole ak jig la. Ba tey jii nga mën a taxawal pàkk booba. Ba tey jii nga mën a taxawal ab étage. Ba tey jii conteneur yi mën a taxaw. Ba tey jii leneen ak leneen mën a taxaw. Ba tey jii nga rangale say oto.
Borom kër a ngi tabax kër.
So fonkal sa aawo.
Borom kër a ngi tabax kër ba mu yegg, fekk xaalisu aawo baa ngi ca terrain kër ga.
Waaw.
Borom kër mi ngi tabax këram ba kër ga pare, fekk xaalisu aawo bi mi ngi ci bi ngay jënd terrain bi.
Wala ca tabax. Gis naa ci jéem.
Amaana nag ñaareel ba day ñëw di xëccoog aaw ba kër ga, te fekk na sëb la la ko bënn ma nga ci biir. Loolu Rama beneen tem la.
Gis beneen tem la. Loola.
Dëgg la.
Damaa bëgg ñu bàyyi sax loolu, ndax loolu beneen tem la.
Dëgg la.
Loolu beneen tem la, te ñu insister ci peccorgo yi.
Wallaay dëgg la Rama, daa mel ni nag sunu waxtu daf ñoo dab. Lu duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li. Ndax nee naa la saa yu ñu toogee rek yaay booy nga ñuy décortiquer li nga xamante ni moom mooy émission Jël-Jëli. Nit ñi duñu bëgg sax émission bi jeex, ndax da ngay def lu am solo, di wax lu am solo, waaye ci léegi li ñu doon pat noonu, nee naa la loolu beneen thème la. Dañ koy def beneen thème.
Beneen thème la. Incha Allah.
Def ko beneen émission, ndax nee naa la góor ñi sonn nañ, waaye jigéen ñi sonn nañ de.
Lool ga.
Rama, muy loo xamante ni nii lu doy waar.
Waxal lool. Yeggal ca lool ga.
Wallaay dëgg la, dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak askan nga xam ni moo ñoo doon seetaan émission Jël-Jëli.
Ma ne yeggal ca lool ga, tubaar fakàlla macha Allah. Xanaa santatu ñëpp, gërëmatu ñëpp rek. Di ba tey may nuyuwaat Aïda Fall sama xarit. Liñ naan jaam ak pexeem, waaye yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Borom jesneer yi ci man, borom voile yi ci man. Aïda ma bëgg ba mu jeex, tubaar fakàlla macha Allah.
Balaa laale ma ci man. Jasneer yi sax damay dal.
Barke alxuraan.
Wallaay.
Bëgg ñëpp, ñëpp la bëgg.
Wallaay.
Macha Allah. Sa yaay ja yàlla na la duddoo jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dafa am foo xamante ne si dañ faa waroon a ubbee. Muy suñu mbokkum journaliste moomu nekk TFM te faatu.
Wallaay wallaay.
Ak sama mbokkum artiste mi nga xamante ne si macha Allah moom it dafa faatu.
Ndeysaan.
Ñoo ngi leen di ñu ngi koy jaale seeni mbokk.
Jean Paul.
Di leen massawu. Di leen ñaanal yàlla, yàlla jéggal leen. Yóbbu leen ci àjjana firdawsiya.
Allahumma amiin.
Ñi fi des yàlla bàyyi leen fi.
Allahumma amiin.
Dëgëral leen ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin.
Ñoo ngi ñi nga xam ne ni dañoo des ci Màggal gi.
Màggal gi.
Yàlla na leen yàlla yërëm. Lépp lu ñu fa doon ñaan, yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin. Amiin, amiin. Allahumma amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, metti na.
Metti na.
Waaye nag accident moom ku ci dee rek.
Wallaay.
Na ci nañu rafet njort ci yow, nañu rafet njort ci yow. Yal na leen yàlla yóbbu aljana yi gën a kawe ci barke Muhammad sallallahu
Allahumma amiin. Mi ngi noonu, ndax sa xol sax day fees ba doo xam loo ciy wax, ndax képp kuy animatrice wala ngay journaliste wala képp kuy doomu aadama rek naqari na la dégg yi am.
Muy ñi nga xamante ni ñoom waay TFM, ñu ngi leen di jaale bu baax a baax a baax. Ak sa mbokkum artiste nga xam ne mi ngi nekkoon ci théâtre yi. Ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax, di wax yàlla na yàlla xare leen ci àjjana firdawsi.
Amiin yaa rabbi.
Leen seen i bàkkaar. Waaye nag xel dal na ci ñoom, ndax lu mel ni 18 safar, képp koo xamante ne nii rek wàcc nga ci rek, ah, suñu xel day daal di ñëw ci.
Day daal di rafet.
Waaw, ñuy tàggatoo nag ak askan wi ñu doon seetaan, di leen wax ngeen baal ñu àq. Lu ci jub rek ci wax ji ñun la, waaye lu ci dëng rek ñun la, waaye lu ci jub rek yàlla suñu boroom la. Ñu leen di jox dig daje beneen émission Jël Jëli ak beneen thème. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.